Day métti, sama yaram bi yëpp ay métti, waaye mu la jàppe nga teg la nii ba mel ni supame nii, nga baax rek.
Ma ne fii ñi fi toog 20 mbër la, yaa si gën a ñàkk fit.
Amul problème.
Kaay kaay kaay, ñu may caméraman yi ñu jël bu baax, moo tax kaa leen nii. Combat bi coow li bari na de.
Waaw, coow li li muy bëri yëpp bis bee yegseegul rek, mais bu bis bi yegsee dinañ xam ne man ak kii du làmb.
Ah.
Fi ma teg sama bët du kii.
Siteu kaay. Xoolu la de la wax, xoolu la, nee na xoolu la.
Waaw, sant Yàlla, gërëm yoneen. Waaw, du la am lu may lancer rek. Yaa mooy sama grand Xeeru Ngor numéro 1. Waaw, suñu papa la, suñu waay la. Amaana lépp lu nekk si ñun boo ko si ñee ko si def, caabi da koo féetee ginnaaw. Yow suñu dëkkuwaay fee Ngor nga la waane, sécurité bi yëpp moo ko géré, du nelaw guddi, kuy def ñaawteef moom moo géré loolu, te caabi da koo féetee ginnaaw. Ñu ngi ñaan kilifa yi nekk si dëkk bi ñu dimbali si loolu, parce que làmb la nekkoon. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, di nuyu suñuy papa yi toog fii yëpp. Waaw, muy promoteur yi yëpp. Waaw, ak ménageurs yi yëpp, ak lu làmb ak sécurité bi fi nekk. Waaw, sama mag jamaïcain maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw.
Nee na dangaa nooy ci moom.
Taw feek sant Yàlla rek mu ne.
Bu nooy la ci moom, day jaar jàll, du sa moroom.
Man may doomi Lebu, juddu si géej gi, màggee si géej gi, ñu ngentee ma xaalu si jën, ma juddu doon doomu Ndakaaru pire dir maam lekk daaw nekk sama maam. Kon dof yow, lu may ragal si yow?
Après lu si topp?
Ma ne yow, lu may ragal si yow?
Léegi la nga bëgg yow?
Dee fit sañ-sañ loo mantu wax lu làmb di woote maa la ko ëpp.
Booy, làmb ji lii kese nga si am, bàyyil wax làmb ji lu dul lii amoo ko si booy. Bi sifflé di nga xam ni lépp dëgg la.
Ma ne yow.
Ñi bëri woon wax ñëpp am na fu ma jaar ak ñoom.
Ma ne Làmb lu ma sax.
yow da nga bëri wax. Yow booy, du da nga bëri wax.
Ma ne gis nga fii Modou ni mu feesee, xam nga kii ki mu fi àndal pataawam bee indiw fi kenn.
Modou Mbaye, man signature laa ñëw. Booy yëpp ba yoon nañ ñëw de, dama ne leen toog leen. Yow booy, sequma ak yow dara. Booy, indiwuma benn nit. Lu bëri lu ma daan def si làmb dama ko tegee nële. Yow xamoo lan moo tax nag, balaa nga koy xam le 12 anduma ak ñaari nit. Tafa Fay laa àndal ak Dabaax borom Pire ak Mamadou Aziz Dabaax borom 18. Ñetti personne laa àndal. Oto bi ma yor sax feesul. Da nga dof rek. Xamoo nag lan moo tax ma def loolu. Sa làmmiñ bu rëy bi.
Modou, déggoo ma de, ñun dañu làmb. Yaa di sant Ngor, xam nga Ngor dañ naa waajal combat bi, di sant Ngor yëpp.
Kii da ngay bëreeg moom wala da ngay xeex ak moom?
Kii moom lu mu bëgg rek. Yee, moom lu mu bëgg.
Kii attanul sama liir. Du bëree du xeex bu mu attan si man. Làmb ji li ko yàggal, lu ko mettil mooy bis bu yegseegul. Te looy bañ mu egsi rek bu ko jàppal bis.
Ma ne la Modou moom nee na antalu ma arrière am. Kii lu may tapet si moom. Déggoo ma de, ama dara mbër lu may tiit si yow.
Du fii, parce que fii déglu ma. Fii munoo tapet si man de. Xam nga kañ ngay tapet si man? Bu arbitre poussé.
Mbër aw may daray làmb lu may anière si yow wala lu may tiit. La ma la waxoon keroog rek.
Booy.
Ma ne dama la waxoon keroog, xam nga mooy lan? Li ma la jàppee mooy yow yabay nga. Yabay tas nga. Tefes gi lan lay faraatoo. Déggoo ma de.
D'accord.
Man damay làmb laa la wax.
Waaw.
Te yow fi ma nekk ni yow yaa ma fiy tere yegg yow.
Yabooy laa
fi ma jëm laa la wax, du yow yaa ma fay tere yegg yow. Moustapha Touré yow. Da ngay xaar.
Bu arbitre sifflé.
soo Yaakaaree ne yow booy bu ragal nga ko séqal wala xale bu.
Yow ngay tapet.
Xale naka man tapet yow.
Barki Seydina Mohamed tapet.
Li ma la wax sànq nee naa la 20 mbër ñoo fi nekk. Yaa fi gën a ñàkk fit.
Yow booy, li ngay def nii làmb moo tax rek nga koy def.
Woote woote.
Moo dara.
Woote woote.
Yow booy, bu du woon làmb doo actionné.
Woote woote.
Million laa la wax.
Bu du woon làmb doo actionné.
Dañ maa fay laa la wax.
Ñun làmb moo ñu yar.
Déggoo ma de mbër.
Yow da nga neex rek.
Dañ maa fay.
Lii dama la koy may parce que contrat moo ñu boole.
Dañ maa fay.
Yow bu du woon contrat su ma taxawee doo wax.
Déggoo ma de, ma ne man dañ maa fay.
Lu ma la wax nii yow da nga dof.
Yow mbër yow.
Aja kaay la ñu woote, xam naa ne làmb ji moom.
Eh, femelle nga.
Yow ngay fusaa.
Aja léegi woote.
Mbër Wóor na Seydina Mohamed.
Barki Seydina Mohamed.
Bu leen laalante waaye nee non waaye lii amul si làmb ji, déedéet, lii amul, non non, bokku ci. Bu leen def loolu bu leen def loolu waaye yéen ñaar ñëpp.
Ñoo ngi ñuy seetaan en direct ci télévision bi. Mbër yëpp signature nañ, ñëpp signature nañ, kenn coowul. Yéen ñaar bu leen nangu loolu. Te Père Thioune a ngi nii di filmer. Aca woote Tafa, kaay woote.
Waaw, damay balaa may commencé, dafa am si ku may njëkkee. Waaw, di wax sama mbokku Saalum Saalum yëpp, suma papa es As Ndaw, borom original, ba ma ko woowee keroog, dégg na woote bi. Waaw, woote na ñëpp ñu nga xamante ni mooy doomu Saalum yi. Ma leen di xamal ni suñu papa As Ndaw, borom original, borom jus Cobra, dégg na woote bi. Te moom, ñun Saalum, moom mooy suñu fierté. Ñun Saalum, suñu papa As Ndaw mooy suñu fierté. Woo na ñoom wuleeg ñëpp, nee na leen Saalum Saalum yëpp yónnee nañ ma vidéo bi. Tapha Mbeur dinaa ko may xaalis bu bëri, may ko ay jus original, may ko ay jus Cobra. Suñu papa
Fi dina la may xaalis bu fi wax wax Cobra ak original. parce que
Non mais ñun Saalum lañ dëkk, te suñu papa As Ndaw mooy suñu fierté.
Waa léegi ñëwal.
Dem dañ koy tudd.
Yeggale ñu.
Waaw, di ko gërëm bu baax, suñu papa As Ndaw, borom jus original ak Cobra.
Yaa ngi yàq suñu liggéey.
Waaw, di nuyu Mohamed Gueye, sama géwél, sama tambour major, doomu Alaaji Pape Malick Gueye.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu.
Sama rakk la.
Waaw, di nuyu waa Face Lamb, groupe bu Face Lamb bi nekk si Facebook bi. Waaw, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Jules, xam nga, ak nu mu tuddati?
Akim Amar.
Waaw, non, waaw, ak ñoom Akim Amar ak Sultan.
Ak Sultan.
Maa leen di béggee baax, di nuyu Moussa, borom Bolt Fitness, salle bu may entraîné Maris, maa ngi koy béggee baax. Di gërëm Ousmane Ndiaye, borom Unité 3, di gërëm Malick Thiam, DG Amir, borom port, di nuyu maam Ousmane Ndaw, waaw, doomu alaaji nu mu tëddati waa Njaaree mi, waaw, doomu alaaji Cheikh Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax, maam Ousmane Ndaw. Tafa Lo, borom Maris, maa ngi nuyu Khady Ndiaye, borom bët bu leer bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Ndiir agent dik, maa ngi koy bégee. Cheikhou, borom Maris. Waa di nuyu bu baax, di woo le roi des arènes Modou Lo. Waa Parcelles yëpp, ñun ñu ngi si ginnaawam, suñu papa la, suñu kilifa la. Di woo Mansour Ba ak Papa Sow. Waaw, di leen nuyu bu baax, di nuyu Go Faye réaction.
Borom mouvement réaction.
Waaw, di nuyu gi coach gi ak Boucher, Papis Boucher. Waaw, di nuyu bu baax a baax. Waaw, non, bokkul ak moom de. Waaw, beran, non, bokkul ak moom bii. Di nuyu mère Ami Dioum, mère Ami Dioum, sama yaay, sama xarit. Di nuyu Tey Ba, waa Norat, maa ngi leen di woo baax, ñoom Abdallah Bouba Sissoko, Papis Ñaama, maa ngi koy nuyu. Waa ASC Dental yëpp, Ousmane Thiam, bàyyuma kenn. Waaw, di nuyu Awa Ñaa, ñëw fii Pierre Brëm, ñoom Cànku, waa Parcelle première tranche, unité 1, 2, 3, 4, 5 ba 6, maa leen nuyu. Di woo waa Jàkkaarloo, waa troisième bi, waa Feeraay, waa Talib Bees, waa Caaro Yëmbal, maa leen di woo. Ñaaxarañ loo, maa ngi lay woo. Ñun Parcelle suñu drapeau nga, ñun Parcelle suñu fierté nga. Ñaaxarañ loo, combat bi sa combat la, maa ngi lay woo nga jàppale ma si. Te nag di woo sama mbokku patriote yi, parce que man tey, man Tapha Mbeur, waa Pastef, képp ku ñuy jàppale war naa see jiitu, donte Sénégal yëpp la ñu war a jàppale.
Dëgg la.
Sénégal lañu jiite.
Dëgg la.
Tey bi may taxaw di défendre Pastef, di défendre projet bi, dañoon wax Tapha Mbeur dafa tayle carrière am. Ma perte ay at yoo xam ne entraîné wu ma, bëréewu ma, ba waa Alburax jëlaat ma, tëggal ma. Tey waruma am combat, ñëpp seetaan ma ba tey combat bi des une semaine, kenn jàppalewu ma. Maa ngi woo waa Pastef, di jël nuyoo woote bi di ko teg ci loxo Khady Kébé, soxna Ousmane Sonko. Soxna Khady Kébé moom sama rakk yaay, ñoo daan ànd di jàngi Caaroy, sama yaay magam la. Khady Kébé, maa ngi jël nuyoo bi di la wax nga waxal ma ko président Ousmane Sonko ak képp ku nekk Pastef, di leen wax Tapha Mbeur ci gétt gi la bokk, jàppale leen ko.
Woote. Kaay, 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 Tafa, kaay, Tapha Mbeur.
Waaw Modou, di woon Ndakaaru yëpp, xam nga, képp kuy bëgg Siteu foo mënta nekk, maa lay woo si làmb ji. Yow rawatina Ngor nga la waane, jël naa làmb ji yëpp joxaar leen ko. Waaw, Ngor, Yoof, Waxaam, Almadi, Tarawo, fu waay mënta nekk rek, virage fépp, xam nga, di woo Waxaam fépp, Medina, Fass, Gueule Tapée, Asalem, xam nga, benn tali, ñaari tali, maa ngi woo ñëpp. Waaw, rawatina di woo àdduna, di woo waa Derkele, maa leen di woo bu baax a baax, di woo ñëpp. Maa ngi woo àdduna, di woo waaw commune de Bambilor bi yëpp, maa leen di woo, rawatina waa Déni Biram, maa leen di woo, mafia yëpp. Waaw, di wax ne lamb ji, incha Allah rabbi, lamb junne la. Waaw, di ko jàllale waat promoteur bi rek. Bu ñu mënee ñëw defal ñu benn gise bu nekk Ngor, waaw, mu ñëw defal ñu ko, ku yor sa junne ñëw.